Asalaamaaleykum wa rahmatulah, CM Info ñoo ngi nuyu bokk yëpp bu baax. Tey le jeudi 25 juillet 2024, 20h04. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp bu baax, di leen gërëm ci j'aime yeeg commentaire yeeg partage yeeg yëpp. Ñoo ngi leen ci gërëm te di leen sant. Fële ca Bamako moom, cour d'appel bu Bamako moom refusé na, bàyyi, bañ na daal pour ñu bàyyi Clément Dembélé mi nga xamante si ni benn juge d'instruction bi dafa joxe woon mois d'avril ba la ñuy passé pour ñu bàyyi ko daal. Léegi nag gars yi dañuy defoon appel. Bi ñu defee appel nag, cour d'appel ba dafa rejeté loolu nga xamante si ndigal loolu nga xamante si moom la juge d'instruction ba daal di joxe woon ci mois d'avril bi ñu génn ci mbiri Clément Dembélé moom nga xamante si ni moom ci société civile ba la bokk, nga xamante si moom depuis mois de novembre 2023 ba léegi mi ngi ci prison ba. Li taxoon ñu jàpp ko, dafa am ay benn enregistrement boo xamante si ni dañ ko publier ci réseaux sociaux yi, wax ne moom la ak yooyu. Enregistrement boobu nag dañ ciy menacé seen président ba fa nekk nii di colonel Assimi Goïta. Éthiopie moom seen bakkan yu bari fa rotoon, bakkan yu bari faatu woon ci seen suusu màbbu soosu. Léegi nag bilan bi nee nañ àgg na 257 morts fi mu toll nii, lim ba àgg na fa. Bu dee sax agence humanitaire bu Nations Unies wala waa Nations Unies ci gàttal rek, ñoom ci seen benn rapport ñoom dañoo jàpp ne 257 morts yooyu sax mën na koo romb. Man mbir mi sax mën na am ñi ci faatu ak 500 morts, 500 nit yu ci faatu. Cérémonie d'ouverture des Jeux olympiques yi am foofu ca Paris suba lay commencé, 27 juillet bi. Foofu nag po moom dafa am lu mat 10 chef d'état africain ak ñaar, 12 chef d'état africain ak ñaar, ña ngi leen xaar ci cérémonie d'ouverture boobu. Gis ngeen suñu président bi moom maa nga fa, dem na fa. Bu dee nag àdduna bi, bu dee ci àdduna bépp nag, lu mat 110 chefs d'état et de gouvernement ñoom lañ fay xaar. Bu dee africain yi nag mën na 12. Bari sax ci chef d'état yi ñoom jot nañoo àgg foofu, jot nañ faa dem ba fi mu toll nii ña nga fa. Président Mauritanie beeg nga xamante si ni jamono yi sax moom moo jiite l'Union africaine, ak Paul Kagame ak président Diomaye ak ñoom ñëpp ak yeneen ak ñeneen ak ñeneen. Fële ca Philippines moom, benn kii boo xamante si ni benn bato boo xamante si ni dafa safoon navire bu safoon pétrole, nga xamante si ni nee nañ li ci nekkoon ci pétrole mat na 1 400 000 litres de pétrole, moom moo coulé, moom moo këpp foofa ci tey ci le 25 juillet bi. Premier ministre bu Italie bi di Giorgia Meloni tey ji dem na foofu, wala boog dana dem foofu ca Chine, amal fa ab tukki boo xamante si ni 5 fan la fa nar a am. Bi mooy première fois nag mi dem foofu, moom Meloni dem ci réewu foofu ca Chine depuis mu nekk premier ministre bu Italie depuis 2022 ak léegi. Bi mooy première fois mu dafa dem. Nga xamante si ni samedi lay commencé, dana fa am 5 fan, li ko commencé 27 jàpp 31 juillet. Waa Grande-Bretagne ak waa États-Unis ak waa Corée du Sud ñoom ña ngay dànkaafu waa Corée du Nord, wax ne ñoom dañuy def benn campagne. Waa Corée du Nord ña ngi tuumal ñetti réew yooyu, ña ngay tuumal waa Corée du Nord, wax ne dañuy def campagne mondiale de cyber espionnage boo xamante si ni ñoom waa Corée du Nord dañ koy def. Ñoom ci seeni biir wax nee nañ seen force de l'ordre yi ak agence de renseignement yi ñoom signalé nañ benn groupe boo xamante si ni ñu ngi koy woowee Anduril, boo xamante si ni waa Corée du Nord ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw.
Seen yéene mooy jéem a pénétrer ay organisation yu nekk ci àdduna bépp pour sàcc ay information technique yu sensible ak yu confidentiel ak ay données de propriété intellectuelle. Ndax nee nañ groupe boobu Anduril moomu dafa affilié ak service de renseignement yu Corée du Nord, ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw. Nañ ci yeneen ak yeneen. Kon daal ci gàttal rek, ñoom ña ngay tuumal waa Corée du Nord, ñoom waa Grande-Bretagne ak États-Unis, Corée du Sud, wax ne Corée du Nord day sàcc ay jaaral ko ci seen kii boobu di sàcc ay information ci àdduna bi yoo xamante si yoo xaw a sensible la, ay ci wàllu militaire ak nucléaire ak yooyu yëpp ci niñ waxee. Waa Corée du Sud ñoom seen ministre de la défense moom wax na ne ñoom li ñuy jàpp mooy li nga xamante si ni Corée du Nord yóbbu na ko, envoyé na ko waa Russie ci ay conteneurs yoo xamante si ni day sëf ay munitions ak ay armes yu ci aju. Jàpp nañ ne mat na 5 millions ci ay munitions yoo xamante si ni waa Corée du Nord sëf nañ ko ci ay conteneurs daat ko yóbbul waa Russie. 5 millions ci ay obus d'artillerie mën na 5 millions. Nee nañ loolu lañ jàpp, loolu la ministre de la défense bu Corée du Sud bi daal di wax ci benn waxtaan boo xamante si ni seq na ko benn journalu japonais. Obus d'artillerie nag la jàpp ne ko mën na ay 5 millions 200 daal ñoom li ñuy jàpp. Ak nag yokk na, jàpp na tamit am na ci yeneen dizaine de missiles balistiques ak courte portée yoo xamante si ni jàpp nañ ne tamit waa Corée du Nord jox nañ ko waa Russie. Ba noppi mu yokk ci moom ministre bi daal di wax ne décision boobu nga xamante si ni ñoom waa Corée du Sud dañ ko jël, wax ne dañuy jox ay Ukraine ay armes. Nee na loolu mi ngi aju rek, armes yi ñu ko jox mi ngi aju ci niveau de coopération militaire bi nga xamante si ni Corée du Nord ak Russie dañ koy seq, ci loolu lay aju. Yeneen ak yeneen tamit ba wax ci, wax na importance boo xamante si ni wax na ne coopération sécurité bi nga xamante si ni ñetti réew yi di Japon ak ñoom waa Corée du Sud ak waa États-Unis dañ koy seq, am mu am solo contre menace yu Corée du Nord yeeg yooyu. Wax na ci yeneen ak yeneen moom nga xamante si ni sax moom war naa dem foofa ca Japon pour te teewee fa mel ni ndaje moo xamante si ni ñoom ñett réew yi ñoom ñoo ko fay amal ci dimanche bi ñu jëm. Waa Chine ñoom seen ministère de la défense bi ñoom dañoo jàpp ne réew yi bu fa xeex amee, bu fa guerre bi amee, waa l'OTAN ñoom ñoo ko waral. Waa ministère ba loolu lañ jàpp. Bu ñu sukkandikoo ci seen porte parole bi, dañoo jàpp ne Chine loolu mooy seen position, mooy Afghanistan ak Irak ak Libye ak Ukraine. Porte parole ministère de la défense bu Chine bi wax na ne réew yooyu waa OTAN ñoom ñoo fa taal guerre yi, ñoom ñoo fa indi fitna, taal fa guerre yi. Guerre yooyu sax dafa mujj indi ay catastrophe ci réew yooyu ak seen population yi. Moom porte parole bi mu dal ci yokk daal di wax ne ba ci sax communiqué bu mujj bi nga xamante si ni moom tukkee ci sommet l'OTAN bu mujj bi, nee na communiqué boobu ay fen yu bare bari ak ay yooyu ñoom ñoo ci nekk. Ñoom nee nañ communiqué bi naqaral na leen te ñoo ngi koy ñaawlu, ndax ka ñoom seen communiqué boobu ñu defoon keroog bi seen kii bay jeex, mooy le 12 juillet bi ñu génn, ndax ñoom réewi OTAN dañ ci déclaré woon daal di wax ne ñoom ña ngay bëgg nañoo teg ay plan pour amal ay réunion yoo xamante si ni dañ koy seq ak ay représentant waa Australie ak Nouvelle-Zélande ak Corée du Sud ak Japon pour waxtaan ci lu jëm ci ay coopération yi nga xamante si ni lan nañ ko am ak ñoom, ko noonu tamit défi sécurité yi nga xamante si ni moom lañ bokk. Ba noppi ci seen communiqué boobu ñu daal ci tuumal waa Chine, daal di wax ne ñoom ñooy créer ay jafe-jafe yoo dañuy créer, Chine dañuy créer ay jafe-jafe yoo xamante si ni day indi, maanaam dañuy créer yoo xamante si ni day indi jafe-jafe sécurité Réew yi OTAN yi. Xëy na loolu mu waxoon nag mën naa am looloo tax loolu waa l'OTAN waxoon, mën naa am moo tax ministère de la défense bu Chine bi di leen tontu bay wax naan réew yooyu bu fa ay guerre amee, waa l'OTAN ñoom ñoo ko waral. Président Ukraine Volodymyr Zelensky wax na ci compte Telegram am tey ci alxamis, daal di wax ne police bu Ukraine jàpp nañ foofa ca Dnipro lañ ko jàppee ki nga xamante si ni moom lañ jot nañ moom moo faatoon député wu bu nekk foofa ca parlement wu Ukraine bi semaine bee ñu génn. Foofa ca Lviv lañ ko faate woon semaine bële ñu génn. Léegi nag président Ukraine bu annoncé na ci compte Telegram am, daal di wax ne ki njot ne moo def loolu jàpp nañ ko. Am na tamit liggéey boo xamante si ni ci fan yi ay experts yu bare bari yu bokk ci police nationale ba doon nañ ko def ak service sécurité ak ñeneen ak ñeneen ci liggéey yoo xamante si ni def nañ ko ci enquête ci crime boobu ñu wax ne moom lañ def. Ba ci waa ministre wala boog ministre de l'intérieur bu Ukraine sax ma ngay wax ci lu jëm ci waa ji nga xamante ne 18 ans la am ak yooyu, naka la def ba faat kii beeg yooyu yëpp am na yum ci jot a leeral ba faat ndaw soosu. Président Ukraine moom sànq yi da nga dégg may wax ay chef de l'état yoo xamante si ni ak ay njiit gouvernement yu nar a teew ci ouverture yooyu di am foofu ca France, Jeux olympiques yi. Président Ukraine nag moom du ci teew, moom du ci teew. Loolu la benn Le Parisien ñoom ñoo wax, Le Parisien ñoom ñoo xamle loolu, seen journal bi ñoom ñoo ko bind. Président Poutine nag, Vladimir Poutine moom dalal na président Syrie Bachar al Assad foofa ca palais présidentiel bu Russie bi Kremlin. Dalal na ko fa, waxtaan nañ ba Poutine wax na ko fi ñu toll nii moom. Poutine wax na ko, wax na Bachar al Assad, daal di koy wax ne ko man fi ñu toll nii sax dama laa soxla, damaa soxla lool lool gis la, dama soxla woo sax xam lan mooy sa xalaat ci lu jëm ci développement, maanaam situation yi nga xamante si ni moom mooy am foofa ci seen zone boobu. Bëgg na cee xam xalaatu Bachar al Assad. Te nee na sax malheureusement situation yi ni mu amee foofu, ni ñu ko gisee, dañoo jàpp ne dafa jeng jëm ci gën a yokk tension bu gën a yokk, escalade am. Daal di wax na loolu moom mën nañ koo gis. Daal di wax na nag loolu sax boo amee dana gën a indi ay jafe-jafe, dana indi, dana am impact direct ci Syrie. Ne daal dalal na ko daal ci gàttal. Gaa yi nag nee nañ waxtaan nañ ci lu jëm ci relation économique diggante ñaari dëkk yi ak ci lu jëm ci guerre boobu nga xamante ni moom lay Israël def foofu ci bande Gaza ak yooyu yëpp waxtaan nañ ci. Sax yu baree bari ci ay mbir yoo xamante ni dafa aju foofa ca Charqul Awsat ba. Gaa ñi nee nañ tamit ci lu jëm ci waxtaan yooyu nga xamante si ni waa Turquie ak Syrie nar nañ ko amal, yooyu yëpp nee nañ tamit waxtaan nañ ci. Olaf Scholz nee na chancelier bu Allemagne bi dafa wax ne am na ci ay junni, ay téeméer, centaine de junni ci armée russe bi ñoo xamante si ñoom faatu nañ, te nee na Poutine moom mooy responsable bi. Moo daal di wax na nag ñun bu ñu sukkandikoo ci suñu information, daal di wax ne malgré que nag ñun xamuñ dëgg-dëgg mbir mi, maanaam mënuñu koo takk exact daal, waaye daal li ñu xam mooy bu ñu sukkandikoo ci suñu information mooy lu mat 350 000 soldats russes benn faatu nañ wala ñoo am ay gaañu gaañu yu méttee métti, lu mat 350 000 soldats russes. Loolu chaque jour lu ëpp junni junni wala lu ko ëpp da ci yokkute. Loolu lépp rek daanaka li ko waral rek mooy rêve yooyu nga xamante si maanaam Poutine da ko am jëm ci impérialiste yi, impérialiste moo tax loolu lépp rêve yi Poutine yooyu moom moo waral ñoom ñëpp faatu ci. États-Unis ñoom am na ci kenn ci seen kilifa ya yu bokk ci seen ministère des affaires étrangères bi ku wax ne nee na ñoom waa États-Unis ñoom du ñu bàyyi jàppale gi ñu jàppale Ukraine ngir rek bëgg ay waxtaan Commencé ci diggante seen diggante ak Russie. Lu tax maanaam ñoom ñu arrêté ngànnaay yi nga xamante ne ni dañ koy jox waa Russie? Ndax moom waa ji doon wax loolu sax dafa wax ne ndax kat nee na waa Russie dafa sàkk ci waa États-Unis pour ñu arrêté di jàppale Ukraine, bu fekkee ñoom waa États-Unis bëgg nañ ay waxtaan daal di commencé waat ci diggante ak waa Russie. Loolu moom ñoom duñu ko def. Waaye yéen de seen nguur li ci des bëreetul moom. Xëy na mën naa am Kamala Harris, mën naa am bu dee moo gañe Trump, mën naa am seen yëf yi continuer, waaye bu dee Trump gañe moom, seeni mbir bëreetul. Kamala Harris sax xamaguma boo xam sax mooy nekk candidat démocrate wala déet, waaye daal moo nekk gun favori daal ginnaaw bi Donald Trump waxee ne moom lay jàppale. Barack Obama nag ba léegi waxagul lu leer, waaye nag sànq tey gis naa am ay média yu wax ne Donald Trump moom foofu lay mujj daal, dana wax ne dana mujj ab dana jokkoo Kamala Harris, après dana wax pour ñu ne moom lay jàppale ak yooyu yëpp gis naa ko ci journaux yi. Mel na ne Barack Obama dana jokkoo Kamala Harris, waaw.
Gis naa sax benn Américain bi woo ko xamante si nii ab analyste politique la, moom ma ngay wax ne ñoom bu dee Trump moom loolu nekkul priorité am daal, jàppale waa Ukraine ak yooyu, ndax nee na Trump moom dafa jàpp ne menace bi gën a rëy ci waa États-Unis nekkul Russie waaye Chine la.
Même président kii Amérique wala boog maanaam président Amérique sax ba woon Donald Trump moom jokkoon ak téléphone sax président Ukraine Volodymyr Zelensky. Nee na sax moom Trump nee na bi ñu jokkoo téléphone xamal na président Ukraine bu Volodymyr Zelensky ci ne ko fi ñu toll nii kat guerre bi dafa war a jeex, mënut a ñàkk ñu jeexal guerre bi. Dañ ko war a jeexal ci nu mu gën a gaawee. Tamit ay man-man bi ñu jokkoo téléphone moom Trump xamal na Ukraine ay man-man yoo xamante ne dafay jàpp ne Russie man nañ ko, yooyu yëpp wax na ko, daal di wax na ko ne sax waa Russie ñoom ñoo gañe woon Hitler, ñoom ñoo gañe woon Napoléon, daal di wax ne te ñoom fi mu toll am nañ ay junni junni char de combat. Ba noppi moom Trump mu daal di wax ne xam la ne guerre bi mënoon naa bañ a am, waaye nag président Amérique bi fi nekk ni Biden moom deful dara pour guerre bi bañ a am, pour guerre bi bañ a am. Kamala Harris sax ndaw si moom nee na pare na pour seq ak Donald Trump débat, pour ñuy amal ab débat. Loolu la kii bi xam ne Kamala Harris ci 17 septembre bi ñu jëm moom pare na pour def ak débat Donald Trump. Fan yii yëpp nag ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi sànni xeer sa moroom. Donald Trump nag moom xam nga fan yii paase xëy na lu jot mu ko woon wax, am na ñu doon wax naan Iran sax weddi woon nañ ko, naan Iran dañ defi pexe, doon nañ jéem a defi pexe pour faat Donald Trump ak yooyu. Daal di wax nag doonte doon nañ def pexe yi, teewul nag loolu ñu defoon Donald Trump fan yii paase, loolu Iran yoonam nekk ci laal wucceeg yooyu yëpp waxoon nañ ko, waaye yooyu Iran weddi woon na ko. Waaye daal Donald Trump dafa génn daal di wax ne moom daal li muy yaakaar naa ne bu fekkee ñoom waa Iran dañ koo rey, moom Trump bu ko Iran reyee, li mu bëgg ci waa États-Unis ñu def ko mooy ñu fexe ba far Iran ci kaw suuf, maanaam ñu far Iran ci kaw suuf. Loolu nag xam ngeen li muy tekki. Baree bare ak Netanyahu moom ci biir ay waxam sax bi muy wax ak Netanyahu, moom Donald Trump jàpp na ne guerre bii di ab foofu dafa war a jeex. Loolu tamit Trump wan na ko mel na nag xëy na léegi mi ngi changé position wala position mi ngi gën a leer ci mbir moom. Bi mu jokkoo ak Netanyahu daal xamal na ko nag guerre bi moom dafa war a jeex bi di am.
Waa Chine am na ci seen benn responsable boo xamante si ni wax na ne ñoom ña ngay jokkoo ak mboolem côté yëpp foofa ca Yaman, ña fa nekk ñëpp foofa ca Yaman, pour ba ci sax Ansarullah Yaman ña ngay jokkoo ñoom pour ñu arrêté seen attaques yi ñuy def foofa ca mer Rouge bi. Su ko defee ñu daal di mën a Fexe ba sàmm géej googu, su ko defee dem beeg dikk bi di fi mën a nekk. Biir ay waxam tamit wax na ne fi ñu toll nii xeex bi am foofu ci bande Gaza maanaam dafa war a arrêté, ndax bu arrêté loolu mooy tax ñu daal di mën a fexe mën a ba wàññi escalade bi am foofu ci mer Rouge bi. Biir ay waxam tamit wax na ne maanaam attaques yi am foofu ci mer Rouge bi taxul mu am impact directement ci li ëpp ci navire Chine yi, ndax kat nee na ñoom daanaka lenn ci ñoom dañoo changé yoon wi di jaar fële ca Rasul Raja Saleh, yu bare bari foofu la ñuy jaar léegi. Daal di wax nag am na ci nag ñaari navire Chine yoo xamante si ñoom bi yëf yi commencé ak léegi jot nañ leen cee attaqué, ginnaaw bi nga xamante si ni ñi leen attaqué dañoo jotoon ne navire yooyu ko du navire Chine, yeneen réew ñoom ñoo ko moom.
Journalu Israël boobu ñaan Haaretz, ci benn enquête boo xamante ne ñoom def nañ ko, dañoo wax ne armée Israël bi ci weer yi ñuy génn nii dañoo échec ci loolu ñu bëggoon, mooy fexe dal ba jël ndox mu bari sotti ko ci biir kàmb yi ak maanaam tunnel yi nga xamante ne waa Hamas ñoom ñoo ko moom, def ci ndox mu baree bari ba mu inondé. Loolu nga xamante ni moom lañ bëggoon nag moom def ko, armée Israël bi dañ cee échec. Ba noppi ñoom ñu daal di wax ne sax bu dee jëmmi armée Israël bi sax ñoom dañu amul ay information yu leer nañ ci lu jëm ci kii yu waa Hamas yooyu ak naka lañ ko jumtukaay yiñ ko defaree, yooyu yëpp amu ci ay information yu leer. Ba noppi wax ne dañ ci sotti ndox mu baree bari, fexe mu ndox mu baree bari daal ci nekk, loolu moo dul sotti ndax amu ci information yu doy sax. Te ñoom sax ñu daal di wax ne ba ci sax ñoom waa force Israël fexe doon nañ jéem a jël ay tuyau di ko yóbbu foofa ci ay bërëb yu wuute foofa ci bande Gaza, waaye nag ñu ay information yu doy ndax ñan ñoo nekk ci biir foofu, ndax ci biir kamb yi, ndax nit ñi nga xamante Israël yi nga xamante si ni dañ leen a jàpp te ña nga fa wala déet, yooyu yëpp dara leeru leen ci. Ñoom waa journal bi ñu daal di wax ne seen armée bi sax doon nañ jéem a ciblé benn tunnel bu mag a mag bu nekk foofu ci Gaza, boo xamante ne dañoo armée Israël bi dañoo jot ne ay kilifa Hamas ñoom ñoo nekk ci biir, malgré que nag ñoom njot jàpp nañ loolu, jàpp nañ ne tamit mën naa am ay possibilité ay otage wala prisonnier Israël nekk fa ba tey. Ñoom waa Haaretz ñu daal di wax ne sax am na ci benn officier bu mag a mag bu bokk ci armée Israël bi, maanaam kilifa gu mag gu bokk ci armée Israël, moom moo leen wax ne armée bi, kilifa yi armée bi kat ñoom dañoo njortoon ne fi ñu toll nii buñ jëlee, buñ labalee anfaax yu nekk foofu ci bande Gaza dana jeexal élément yi waa Hamas. Waaye nag ñi nga xamante si nii dana jeexal waa Hamas, ñeneen ñi ci des benn benn yi nga xamante si ni ñoom ñooy mucc ci loolu, ñoom ñu daal leen di faat, waaye loolu mujjul sotti. Seen enquête bi daal wax nañ ci lu baree bari ñoom waa Haaretz googu. Armée waa Hamas ñoom nañ ay image yuy ciblé force yi Israël yoo xamante si ni dañoo duggoon foofu ci bande Gaza, foofu ci Khan Younis ak yeneen dëkk yi, char de combat lu ne yoo xamante seen gars yi wane nañ ko ci image yeeg yooyu. Président Amérique bu Biden moom doon na waxtaan ak Benjamin Netanyahu foofu ca Washington te ci alxames ci lu jëm ci mbiri naka lay def ba guerre bi arrêté ak yooyu. Léegi nag nee nañ sax waa Maison Blanche, waa États-Unis ñoom xamle nañ ne fi ñu toll nii kat guerre bi àgg na ci jamono yoo xamante si ni dafa war a jeex.